Association presse sportive ba ca Gambie. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm, Moussa.
Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñëpp ñoo seetaan jamono ji, di kontaan si waa plateau bi yëpp, di leen naan jàmm ngeen fanaan.
Jàmm rek, jàmm rek, jërëjëf.
Gambie, waa Gambie yëpp di leen nuyu, di leen naan yaakaar naa ne ñëpp a ngi si jàmm.
Alhamdulilah, macha Allah. Alors suba incha Allah fii la Gambie fas yéene recevoir seen match face au Soudan du Sud, stade Lat Dior bu Thiès lay demee, Chérif, n'est-ce pas? Ñu bàyyi la nga door waxtaan bi ak Moussa.
Waaw, parce que mooy groupe G bi jëm kon ci éliminatoire CAN 2023 bi war a am fële ca Côte d'Ivoire, muy kon nag Gambie ak Sud Soudan bi war a daje kon fële ca stade Lat Dior bu Thiès. Beneen match bi diggante kon Mali la ak ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy Congo. Yéen a bokk boobee.
Congo Brazzaville.
Voilà, lu tax ngeen choisir Ndakaaru?
Ndakaaru, xam ngeen ne réeroon bi ne CAF dañu sanctionné wala FIFA dañu sanctionné ñi nga xam ne mooy suñu stade bi bokk si réew yu bëri ñoo xam ne dañuy play, maanaam play seen réew ñu bokk si. Soo gisee suñ preliminary round bi sax dañ, I mean, Maroc lañ ko play avec Tchad. Te Tchad ñoom ñëpp fa lañ joué seen match. Ñu ne balaa ñoo dem maati Morocco, Sénégal ak fi ñun ñoo Sénégal benn ndey booy benn baay la, ñu ñoo gën a jege ñaate.
Moussa, doo yëkkati kàddu bi tuuti rek mu gën a kawe.
Suñu fans si mun nañoo jàll rek ñëw seetaan si match bi. I mean, li si gën a neex nag mooy ne fédération bi dañu ko yombalal, gouvernement bi, ministre du sport yombalal ñu ko, ñuy lëkkaloo, bokkoo, diisoo, déggoo, moo tax match bi mën a am fii nii samedi bi nii di ñëw.
Ban heure la match bi?
Match bi 4 heures su Yàlla àndee samedi, à stade de Lat Dior, Thiès.
4 heures. Bu 4 heures ci ngoon jotee lay doon. Donc équipe bi nag fan la toll ci wàccaay li?
Équipe bi yàgg nañu ñëw, ñu ngi ñëw depuis talaata, ñu ngi dal fi nga xam ne mooy Saly, hôtel Lamine Dieng. I mean, ñu ngi fan yi yëpp ñu ngi dem di tàngalu, di train, maanaam, I mean, stade Lat Dior. Ñëpp ñi nga xam ne invité nañ leen, coach bi ak joueur am yi ak technicien am, ñëpp a ngi foofu noonu. Fi mu ne nii daal yaakaar nañ bu baax ne équipe bi lim soxla am na ko, li nga xam ne moo leen war def nañ ko. Tey dinañ def seen dernière li nga xam ne mooy training, I mean, 5 heures. Dinañ am pre-match press conference bi 5, I mean, 4 heures. Su ko defee ñu jógee foofu nag dem nag waaj nag bu subaa nag, I mean, Thiès. Ma yaakaar ne ñëpp nañ war a génn si pour seetaan si Gambie.
Adversaire bi moom nag Soudan du Sud, ku ne xam ne ni xëy na yéen a ko mën ci wàllu taxawaay ci wàllu football, ndax Gambie gis nañ CAN bi passé dem ngeen ba quart de finale.
Waaw, loolu moom histoire la boo xam ne ñëpp a ko seede, ñëpp a ko gis. Ñu am yaakaar rek ne fa lañ bëgg a continuer rek li nga xam ne moom lañ def sa Cameroun. Mu doon loo xam ne ñëpp la surprise, maanaam surprise suñ bopp sax, waaye parce que dañ am équipe bu ndaw, ñu am xale yoo xam ne fi mu nekk nii yaakaar nañ ne ñu ngay màgg. Fi ñu ne woon démb ak fi ñu ne woon tey wutee lépp, ñu wéer ko rek si li nga xam ne moom la nguur gi ak association, maanaam suñu fédération bi doon liggéey. Boo ko seetloo ak jële ca ginnaaw, suñ cadets ñoo daan góorgóorlu. Amin ndaw yi Sénégal dañuy ñëw petite catégorie gi, ñu daan def lu jaloore yu mag, waaye fi mu ne nii xale yi ñoo xaw a màgg. Fi mu ne nii nekk Europe di ñoom tam di yëngu. Ñu yaakaar ne si li nga xam ne moom lañ def Cameroun, moom lañ bëgg a répété. Su fekkee ne suñu Yàlla jàppale, parce que, I mean, fans yi moo xam nga dañoo métti, soo defee anything loo xam ne lu des la rek, problème am na. So foog naa ne liñ def suñu bopp.
Est-ce que am na bi ngeen jógee Cameroun ak léegi, est-ce que équipe bi am na yeneen joueur yu nga xam ne dooleeku nañ ci pour gën ko dooleel ci yenn secteur de jeu?
Waaw, loolu moom lu am la, parce que fi mu ne nii, I mean, coach bi sax dafa am problème sélection. I mean, parce que loolu mooy li wan ñu bi nga xam ne xamuñu woon ndax dañuy jouer Gambie juddoo Europe. I mean, genre yooyu noonu fi mu ne nii bari nañ ñoo xam ne dañoo bëgg a ñëw jouer équipe bi parce que li nga xam ne loolu lañ def à Cameroun. Waaye li nga xam ne mooy li wér te am mooy ne fi mu ne nii, I mean, 25 joueurs yi nga xam ne ñoom la invité, ñëpp a ngi Saly ak moom. Sélection problème la am, waaye loolu mooy liggéeyam, loolu tax ñu koy fay.
Président, lan moo dal stadium bu Bakau bi ba tax mënuñ fa football?
Football bi daal, stadium bi daal dafa màgget comme Léopold Sédar Senghor rek. I mean, 35 ans ñu toppatoo wuñu ko, ñu bàyyi ko noonu mu dem. Li nga xam ne lu lañ sanctionné pour, I mean, changer foofu noonu, playing ground bi dañ ko war a génne, sitting area si pavilion bi dafa war a am toogu boppam, section media bi yëpp dañ ko war a liggéey.
Start nañ project bi?
Yëpp, yëpp, yëpp.
Start nañ ko.
Maanaam pelouse bi.
Liggéey guñ ko, liggéey guñ ko, waaw, lépp.
Waaw, pelouse bi, vestiaire yeeg lépp.
Yëpp, dressing room bi tam dañ ko war a rénover. Dañ ko war a rénover. Def nañ plan, def nañ budget, jox nañ ko nguur gi ne li lañ si soxla te dañ ko war a liggéey avant septembre. Parce que septembre mooy suñ troisième journée match te fa lañ ko war a jouer. So ñu yaakaar ne Am na 4 weer bu gouvernement bi génnee xaalis bi, nañ ko war a mën a liggéey daal. So loolu lañ yaakaar daal.
Est-ce que tey président Adama Barrow ak gouvernement ci wàllu tàggat yaram, ci politique sportive bu ñuy taxawal ci wàllu infrastructure, ndax li Sénégal am ni ñoom ñi ngi def lu ni mel pour jéem a am ay infrastructure? Parce que football Gambie ak fu mu toll tey, war nañu am stade bu nga xam ne mérité na résultat yi ngeen am.
Malick, jërëjëf, parce que loolu doon na loo xam ne man mi waxtaan naa ko président, maa ngi woon ak moom fii nii si bi ñuy ubbi, amin, stade bi. Te bi loolu weesoo sax waxtaan nañ si, ñu ngi jéem a seet naka la ñuy jokkoo. Waxtaan na si mu ne ak Infantino, waxtaan na si ak ki nga xam ne mooy président, amin, Macky, pour ñu seet naka la ñuy jàppale. Projet yi nag commencé nañ, waaye dañoo xaw a li ñuy ooyee slow, dafa slow, maanaam dafa yéex pour population bi. Li ñu neex nag mooy ne te waaye xam nañ ne pour samp façon stade googu noonu day jël temps, foog mu jël xaalis gu bëri tam, waaye liggéey bi mu ngi si. Gouvernement bi waxtaan ak Chinois yi ak Turquie si li nga xam ne loolu laa xam. Waaye li ma xam ne mooy li am daal mooy ne ñu ngi jéem a def seen kéemtalaay kàttan pour jéem a seet naka la ñu amee stade bu bees. Waaye ba tey tam liggéey bi nga xam ne moom moo nekk si diggante goo xam ne fi anam goo xam ne xawuta rafet daal pour ñu war a mën a dellu jouer foofu suñ match si. Parce que et puis équipe nationale bi, bi nga xamee ne ba mu qualifié ba tey joué wul Gambie, mu doon lu xaw a ñaaw loolu. So ñu ngi koy ñu ngi dafa tee xel daal, waaye ñu ngi jéem a seet daal naka la ñu mën a delloo dem football suñu dëkk, su ko defee population bi mën a topp seen équipe.
Mais yaa wax gouvernement, mais fédération gambienne football tamit, ah, parce que Lat Dior yi ngeen joué ba mu amee, fédération yi ñi ngi am xaalis, ñoom it war nañoo gën a góorgóorlu ci ay infrastructure, jàppale.
Waaw, yaakaar nañ ne fédération bi ñoom tam ñu ngi góorgóorlu pour jàppale yeneen stade yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk fa la fi nga xam ne fa la gars yi di jouer seen, amin, ligue, amin, championnat bi. Waaye stadium national bi boobu moom nguur ga ko moom, amin, fédération mën a samp loolu. Dañ yaakaar ne ñu ngi déggoo daal pour jéem a seet naka la ñuy mën a, amin, bokkee pour toppatoo li nga xam ne mooy stade.
Mais Moussa, lan moo, est-ce que mën nañu wax ne footballu Gambie dafa am avant ak après CAN 2020 22 bi amoon Cameroun ak qualification, première participation, qualification quart de finale? Est-ce que tey jii tamit newul autorité yi que dañoo nelawoon, équipe bi jékki-jékki gën leen màgg, bàyyi leen foofu?
Waaw, loolu mooy loolu moom amin li nga xam ne lu wér la, parce que dafa mel ni dañ ne bulet suñu kaw, fogee wuñ ne équipe bi dina lim nga xam ne loolu la am, mérité na ko, parce que dañ yàgg a ñefe, dara mënu la am soo yàggee. Waaye li ñu wax ma ne boo yàggee si teen bi rek foog baag fekk la si. Ndaw yi ñu ngi xiifoon, ñu ngi doon liggéey, ku nekkaa ngi Europe di jéem a seex naka ngay bokkee sa équipe yu mag yi, seen niveau yaa ngi yokku. Bi nii ne buleet nag, li nga wax lu am la, parce que fere gi sax dañuy war a jóg, parce que man bokk naa si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon gérer li nga xam ne mooy sponsorier bi. Amin, sama société di Africell mooy woon meilleur sponsor di équipe nationale bi, te loolu mosula am si réew mi, génne xaalis goo xam ne ba dernier moment yi sax lañ dem, nguur gi war a mën a génnee li nga xam ne mooy 100 millions dalasi plus li nga xam ne loolu équipe bi soxloon. Dafa mel ni danañu delluwaat ci loolu noonu, parce que équipe bi yaakaar nañ si groupe bi nga xam ne fa lañ ne, suñu Yàlla jàppalee dinañ qualifié waat, parce que ñi fa ne yëpp mooy Mali.
Mali Bon, même si yéen Mali yéen a éliminé woon.
match nul. Ñoo Mali ñoo tax ñu génn, waaye lii di South Soudan ak Congo ñu ngi leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen dóor avant Coupe d'Afrique bi. Ñu yaakaar ne nag suñ defee li nga xam ne moo ñu war rek, dañ war a mën a génnaat si poule bi, dellu dem fi nga xam ne mooy, amin, Côte d'Ivoire.
Souleymane.
Moussa, yaa ngi wax sànq avantage bi ngeen am pour footballer fii Sénégal. Léegi lu jëm ci match bi, supporters yi, nan nga leen di mobiliser fële ci Gambia? Ak lan mooy seen expectations fii, fans yi nekk fii ci Sénégal, muy diaspora Gambie bi, muy tamit doomu Sénégal, gannaaw ñaari réew yi, à part le fait que géographiquement dañoo jege, culturellement, linguistiquement, yooyu yëpp dañoo bëri ay li ñu boole.
Lii mooy li nga xam ne sax moo gën a saxal suñu bugg a play si réew mi fii nii, parce que am na tey ñoo xam ne ñu ngi ñëw suba di min samedi. Man sama société rek 10 bis la jël Africell pour indil supporter rek, 10 bis, 500 nit pour ñu supporter li nga xam ne mooy équipe nationale bi. Te fédération bi tam ñu ngi indiwaale dirigeant yëpp, jël na ñetti bus pour indiwaale ñi nga xam ne ñooy dirigeant yi rek pour ñëw supporter. Utee naa public bi nga xam ne ñu ngi bëgg a ñëwal seen bopp. I mean, naka transport union bi ñu ngi teg i bus, I mean, GTS yi ñu ngi tegee bus baara, da ngay xëy rek dugg si bus bi nga jënd sa ticket. Li nga xam ne moo ñu xaw a sonal rek sa njëlbeen mooy ne CAF dafa wàññi li nga xam ne mooy Am parce que stade Lat Dior 8000 lay jël. Léegi mu ne 4000 rek la bëgg ñu dugal si stade bi. So loolu.
Ndax lan?
Lii Jauge Covid, waaye yaa ngi gis fu ne amin gisoo amin championnat bi, championnat stade yaa ngi fees.
Jauge Covid peut-être. Léegi ñoom ñi ngi ci.
Loolu daf ñu xaw a sonnal parce que fi mu ne nii ñun ñu ngi doon jaay, ñu ngi doon fexe pour jaay li nga xam ne mooy moo 8000 ticket yi. Waaye li di tontu rek si li nga xam ne dañ yaakaar ne Gambie fii ñi fi ne Gambien, Sénégalais yëpp war nañoo mën a génn supporter li nga xam ne mooy équipe nationale, parce que sa jarab suñ jarbaati lañ, suñ doom yi lañ, suñ sëti lañ. Amin dafa neex nga war a jógee Banjul war a ñëw play si Sénégal, nga foog ne li nga xam ne li nga doon def si Coupe d'Afrique bi noonu lañ la doon supporter. Ma ñëw war a play sa kër, danga may war a gën a mën a ñëw génn pour ñëw seetaan si ma, te loolu lañ na ma daal si li nga xam ne mooy population Sénégal.
Alors ci Association bi nga xam ni moom nga jiite, muy journaliste yu yëngu ci wàllu tàggat yaram, naka ngeen organiser woo yéen yi tamit pour que équipe bi fu mu mun a dem ngeen topp ko ba mun a jox population Gambie information yu war?
Very good. Man mi nga xam ne maay président, benn bis laa teg pour presse sportive bi boo xam ne suba ñoom ñëpp fa la ñuy bindu nañ bos bis boobu la ñuy jël ñëw seetaan si match yi, mën a def li nga xam ne moo leen war daal, mooy siiwal équipe bi, siiwal li nga xam ne mooy football.
Est-ce que am ngeen ndimbalu autorités yi wala fédération bi wala bokk yenn bonne volonté yu nekk ci Gambie?
Ah, bonne volonté bi si ne rek maay bonne volonté bi nga xam ne sama société maa leen jëlal bis boobu noonu.
Kon daal amu leen benn jàppale.
Mais loolu, Moussa Cissé, ndax loolu warta woon a soppeeku? Ginnaaw wax nga ko sànq, jaloore ngeen def ci CAN bi, maanaam ba ngeen defee seen jaloore boobu ci CAN bi, dem ci CAN bi ba léegi nii, ndax état d'esprit yi changé wul foofu, que ça soit ci équipe bi, que ça soit ñi nga xam ne ñooy Gambien yi ci boppam, ñu mën a xam ne équipe bi dañ leen a war a taxawu, gën a dolli taxaw bi ñi gëmul woon équipe bi ñu gën leen a gëm?
Bien sûr, lii mooy politique bi nga xam ne moom la ñuy dund si jamono ji nii, parce que mooy ñun moom moo ñu yëkkati, mun moo ñor, parce que ñun suñu dañu am suñu comité boo xam ne mooy comme matchmaker bu Gambie, ñu ngi ko ooyee suñu event management committee bi nga xam ne maa ngi ànd ak ki nga xam ne mooy chairman bi di Willie Abraham, di président Real de Banjul Football Club. Mu ngi, xam naa mu ngi seetaan fi mu ne nii. Ñun lañ dénk lii, ñun ñooy matchmaker, ñun ñooy liggéey li nga xam ne lépp ba loo xam ne match international la, ñun ñoo war a taxaw liggéey ko, jaay ko. Marketing bi lépp, organisation bi yëpp. Moo tax dañ fi ne une semaine balaa match bi tey pour waxtaan ak dirigeants yi, fédération bi, autorités yi, pour make sure ne lépp a ngi ci yoon, parce que ñëwoon nañ fii benn weer ci gannaaw pour waxtaanee loolu noonu yëpp, waaye dañ del dañ gis ne rek.
Ne kon yow fédération di presse sportive bi da nga koo jox keneen mu yor, mënoon nekk marketing fédération.
Mais
Ba am sama liggéey itam.
Waaw.
Moussa, dans le cadre coopération bi ngay wax bi nii, xëj na moo waroon nekk dernière question, je ne sais pas.
Oui, c'est ça, Souleymane, yow yaa am dernière question.
Amoon naa benn rek.
Déedéet, kenn amul, Souleymane mooy tëj.
Diggante Sénégal ak Gambie ci coopération sportive. Pour préciser sama question, est-ce que waruñu dem ci co-organisation, peut-être demander co-organisation Coupe d'Afrique wala benn événement bi nu mel, pour que ñaari dëkk yi, vu les avantages
Dama
Bien sûr, loolu mooy préalable bi.
Waaw, lii moom.
Mais Ablaye Cissé, kenn invité wu la, xam nañ ne.
Ah, doom baayam lay wax.
Moom wut na bis pour supporter si.
Doom baayam la moo tax. Ne ko doom baayam la moo tax.
Ablaye Cissé, c'est le supporter numéro un de la Gambie fii ci Sénégal.
Waay.
Go boys, go Gambians, yeah.
Xamoon naa ni du ko muñ.
Non, dafa daf see bokk. Pour ma tontu la si loolu noonu rek. Loolu amin doon na loo xam ne min mi waxtaan naa ki nga xam ne mooy ministre du sport Amin Matar ca ginnaaw. Coopération nga xam ne waxoon ne waxtaan nañ ko amin 2 ans si ginnaaw, teeru bi lañ ne woon sax, dañ ñëw amin si réunion waa ANPS, maag moom ak Ablaye Cham, toog waxtaanee yëpp ne li mu nama suñu diggante mooy ñu am coopération gi nii. Amin sport yi Gambie yëpp, association yëpp, at bu ne ñuy am exchange championnat yi, ñuy gangante ñu amin loo xam ne day dundal li nga xam ne mooy Sénégal bi. Matar am na xalaat googu noonu ak li nga xam ne sax mooy amin pour host amin AFCON pour Gambia, Sénégal, naka lañ koy mën a fee. Lii yëpp loo xam ne xalaat la, ñu ngi koy jéem a dudu seet.
Ñi mënul ñëw, est-ce que dinañ ko seetaan ci GRTS wala ci ban télévision lañ
Am nañ boobu yaakaar ne GRTS nañ ko couvrir, parce que ñu ngi fi nii, am nañ seen signal yi. Maa ngi wax DG bi fi mu ne nii, moom mu ngi si stade bi pour jéem a seet li nga xam ne loolu lañ soxla yëpp.
Kon wóoragul.
Noo taxaw na ba pare, woon na mën nañ koy seetaan en télé à GRTS.
Marcel, yaa ngi may catal.
À propos, ñu ngi nuyu Fatou Diagne Senghor, qui est la présidente du conseil d'administration de GRTS.
Marcel, voilà.
Waaw.
Kan ci?
Fatou Diagne Seck.
Voilà, te mu nekkoon article 19. Voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Macha Allah, elle a fait un beau travail fii Sénégal ba mu fi nekkee. C'est ça, elle a fait un travail magnifique ba mu fi nekkee. Moom ñu ngi koy nuyu. Marcel, yaa ngi may catal, waaye Ablaye Cissé mi nga xamante ni ñëw na.
Ablaye dafa bokk.
Ablaye Cissé mi siif micro Chérif, moom lay jox buuñaa bi, parce que vraiment ci CAN bi, Moussa, ñu ngi koy témoigner ci CAN bi moom Ablaye Cissé moo leen fi teewaloon. Moo doon supporter numéro 1.
Ablaye def
Fly Gambia bi daal la yor.
Ablaye li mu def rek la war a def.
Ak maillot bi. Aja Ablaye Cissé, yow lañ jox buuñaa bi. En une minute ñu jox la buuñaa bi, Ablaye.
Dañu doon seet sax Augustin bi nga xam ne mu ngi doon bàkk Gambie ci Coupe d'Afrique bi.
Ndeysaan.
Vraiment di leen encourager. Loolu lañ bëggoon tegaat sax pour Gambien yi xam ne tey ñëw nañ fii Sénégal, waaye seen dëkk la ñu nekk.
Wax dëgg.
Et ça, c'est très important. Xam naa ne danañ leen support, jàppale leen ba pare nag yéen tamit ngeen gunge gars yi.
Noonu la sax ñaari man damay wax ne Jour Sénégal bi la, parce que dañu am yaakaar ne ëllëg Sénégal day dóor amee beneen, Gambie dóor amee Sud Soudan, mu jeex tak, ñu continuer ñi dem Brazzaville, Sénégal xaar Rwanda.
beneen, voilà.
Voilà.
Nii rek lañ si lii rek lañ noonu lañ ko namee.
Ñu ngi nuyu gars yëpp. Président Badio, ñu ngi leen di nuyu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Ablaye daal bu demee Gambie ba léegi accent bi dafa changé.
Ablaye Gambien. Kon boog comité.
Maa ngi nuyu Adja Rohilo.
Comité supporter yi nekk fii Sénégal, Ablaye Cissé ak Awa Gaye lañ ko dénk. Yow ak Awa Gaye lañ ko dénk, dégg nga Ablaye Cissé, yéen lañ dénk comité. Malheureusement, voilà, match Sénégal bi tamit.
Pakalanding, Soma, Bakau, Brikama, Gambia ba
Malick, bàyyoo kenn, Malick.
Ba yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Tey moom ma ne ko tey moom defe naa vendredi bi la. En tout cas daal nekk ngeen ci forme.
Ak suñu président, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Mbokk yi ne.
Ma sœur qui est mariée là-bas aussi avec son mari et sa
C'est la journée des dédicaces, tout est permis. Vendredi, tout est permis avec l'équipe. Vendredi, tout est permis.
Président Barrow, ñu ngi laa
Thanks God it's Friday. Merci beaucoup Moussa. Malheureusement match Sénégal même jour la, mais on espère que ñi nga xam ne ñoo nekk Thiès, voilà, du même heure, même sax ñi nga xam ne ñoo ne Thiès ak Mbour ak yeneen mënuñoo dem Diamniadio, mën nañoo dem Stade Lat Dior dem supporter équipe bu Gambie.
Ñaari stade yëpp na
n'est-ce pas? Merci beaucoup Moussa, jërëjëf, et puis bonne chance à l'équipe gambienne.
Thiès, Mbour, ñëpp nañ ñoo génn si support.
Absolument, waa R100, waa Mbour 2, ñëpp.
na gaaw Dem bee dikk bi yomb na.
Voilà.
Merci.
Merci beaucoup Moussa Cissé.
Thank you very much. Thank you, thank you.
Thank you. Moom mooy jiite association presse sportive bu Gambie. Gambie di dalal Soudan du Sud suba ca stade Lat Dior ba ca Thiès. Kon di ñaan ñëpp ñu dem supporter leen. Merci beaucoup. Léegi dañuy soobu ci une L'Observateur ak journal Record.